Wax sax ci biir way wa di ca melal jaar ga mu jaar ci Ummu Maabad ak kéemtaan ba mu fa def. Loolu moo wan waa Màkka yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga dëkkmal Madina. Moo tax ñu ne: wa ahlu makkata lawlal jinnu ma alimu ayna ntaxa daafiu l awdaari wassaqami. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wi daje na ak benn commerçant bu ñuy wax Zubayr, mu jóge woon Sham, ndax ku ne xam na ne waa Màkka ay commerçant la ñu woon yu daan dem Syrie di fa jënd marchandise di ñëw. Ci yoon wi nag, moom ak Seydina Aboubacar daje nañu ku ñuy wax Zubayr. Zubayr jël ñaari manto yu baax, ñaari mbubb yu baax yu rafet, bi mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca des mu jox ko Seydina Aboubacar. Ñoom ñaar nag ñu sañsewaat beneen sañse bu dàq ba ñu sañse woon, ndax mbubb mi leen Zubayru jox dafa nekk mbubb mu tabaarkalla rafet, ba nekk mbubb yu rafet te riche, mbubb yu cher. Moo tax wax nanu ne Seydina Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañse bu yéeme lañu sañse, ndax góoru Yàlla dafay mën a sañse. Wante bi nga xamante ni Yàlla dogal nañu nekk ci yoon wi, ndeke Madina ñu mu ngay toj. Ndax li tax Madina di toj moo di ne bis bu nekk ñoom ñu ne yonent bi tey lay ñëw. Ñii ngi yéeg ci garabu tàndarma yi, ñii ngi yéeg ci kaw étage yi, ñii ngi jonkan ci suufu garab yi, ñu ngi négandiku dikkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bu tedd boobu di Madinatul Munawwara. Wante bu ñu ñëwee ci suba gi, seen tuba jant bi tàng ba digg njolloor, bu ñu ko gisul ñu delluwaat. Ñu koy def, di ko def, di ko def ba benn bis am benn labbe bu toog ci kaw étage am. Nit ñi ñëw ci suba gi di séentu, di séentu, di séentu ba digg njolloor, ay waxtu 2 heures, 3 heures, gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dellu kër ga. Ba ñuy dellu nag, ci la ko labbe bi gis. Bi ko labbe bi gisee nag, ci la leen woo ne leen: "Dikk leen, ku baax ka ngeen doon séentu mu nga nële di ñëw." Boo gisee nag labbe yi njëkk ko gis, moo di ne dañu wax ne juif yi seen Tawraat bi ñu yoroon dañ ci jàngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng bu nga xamante ni xam nañu bis bu muy juddoog heure ba, xam nañu jamono bi mu war a woote, xam nañu itam jamono bi mu war a gàddaay. Loolu mooy sabab labbe feeñal ko ci kaw étage am ne mu nga nële di ñëw. Loolu la góor gi wax ne: yaxduuna kulla gadatin aw yaruddahumu xarru dahirati ahlu taibi alxarami, taqallabu daata yawmin lilbuyuti wa qad ra'a annabiya yahudiyun ala al utumi, naadaahumu qaa'ilan qad laaxa jaddukumu, qaamu ilayhi siraacan fi silaaxihimi. Ñu ne labbe boobu bi mu ko séenee woo leen, daf leen wax ne leen: qad laaxa, feeñ na, jaddukumu, seen cër bi, seen cër de feeñ na, yéen jullit ñi. Xaamu, ci la jullit ñépp jóg, ilayhi, jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, siraan, mbir mu ñëwee gaaw. Wante wax nañ ne bi ñuy ñëw, ñoom ñépp kenn ku ci nekk yaa ngi armé wu pour bañ rekk noon yi bañ ko laal, ndax yonent bi ni mu amee woon ay soppe, noonu la amee woon ay noon. Ñu teeru ko. Bi ñu ñëwee, ñu ngi naan ko: aladxula la taxaafa charra dil waxami.
Ñu ngi naan Abubakar ak Seydina Muhammad. Waa Medina ñu ngi leen di wax naan leen dugg si leen, bu leen ragal mukk ayu noon, bu leen ragal mukk ayu ku leen bañ. Dëkk bii de dëkku jàmm la ci yéen, daluwaayu mbégte la ci yéen ak taraanga. Ñu ne wax nañ ne tëlluk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr nee na jaaxal na waa Medina. Nee na ndax ñoom kenn xàmmewu ci woon kan moo ci yonent bi. Waaw, ku ne ngay laaj anam moo ciy kan, ndax ñoom ñaar ñëpp tabaarakallaahu dañu sañse sañse yu jekk, tabaarakallaahu, d'une façon boo xamante ni yiw nañu yiw goo xamante ni doo mën a xam ndax Abubakar ay yonent bi wala yonent bi yonent bi. Waa Medina ñu ngi laaj, ku ne nga naan kan la ci. Wax nañu ne budul woon ak Abubakrin Siddiq radiallahu anhu, li naaj wi tàng mu jël espèce lu mel ni kaala di ko mel ni daf ko def genre parasol di ko keral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon kenn du xàmmee yonent bi digganteem ak Abubakar. Loolu liggéey bu rëy la ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu sawasiyatun ka asnaani, kenn gënul kenn. Waaw, mu ne ngëneel mu ngi ci ragal Yàlla. Mu mel ni kon exemple bu rëy feeñ na foofu ci ne lislaam nawlante moo ci am, waaye nag buur ak baadoola amu ci. Ba tax na itam lépp lu ci waay di def rek na nekk coobareem, wante yow sëriñ bi bul imposer mukk taalibe bi ak taalibe, bàyyi rek moom mu imposer ko boppam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doxee ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aboubacar. Ndax yonent bi mosul wax Aboubacar ne ko nangam, déedéet, Aboubacar rek mooy def ci coobare boppam. Gis nañ ne ci yoon wi bi ñuy ñëw, Seydina Aboubacar nekk na garde corps am, ndax léeg-léeg mu taxaw ci gannaawam, léeg-léeg mu taxaw ci kanamam, léeg-léeg mu taxaw ci ndeyjooram, léeg-léeg mu taxaw ci càmmoñam. Bi ko yonent bi laajee, daf ne ko dama bëgg lor bu nar a yegg si njëkk ci man ba pare soog agsi ci yow. Loolu nga gis ne lislaam diine jàmm la, diine itam égalité la. Ci ragal Yàlla rekk la nit ñi ëppantee cër. Moo tax ñu ne idlaalu sayyidina Siddiq arrafahum iyaahu qul innahu min afdali lumami. Ñu ne wa min thamaniyati al ayaami jaaba ala tilka al masafati lam yataham wa lam yanami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante Makka ak Medina 8 fan la ko def. Wax na ne itam Yàlla aar na ko. Ñu ne wante lu jiitu muy dugg Medinatul Munawwara, jaar na ci benn dëkk bu ñuy wax Quba, sorewul dara ak Medinatul Munawwara. Nee na ba mu fay agsi nag, nee na foofu la yësal gëléemam. Nee na te jàmbatuñu benn coono, jàmbatuñu benn lor, agsi neen ci jàmm ak salaam. Ñu ne xiina ishtidaadi daxa fi xubbi mawlidihi jazmu nawawi bi hada gayru muktatimi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga yegg si Quba ci 12 fan ci weeru gàmm, mu di weer wi mu juddoo. Loolu nag sëriñ bu ñuy wax Nawawi moo ko nettali. Moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy agsi Quba, nee na mu ngi fa agsi digg njolloor ci 12 fan ci weeru gàmm, mu di weer wi mu juddu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bi mu ñëwee itam, nee na mu ngi dalak famille bu ñuy wax Bani Amr. Famille boobu la dalal, waaye nag mu ngi wàcc dal ci benn waay bu ñuy wax Kalthum.
Doomu kilifa gu mag la bu ñuy wax Hidm. Hidm moom kilifa la woon gu mag gu nekkoon Quba, bokk ci giir Aws. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na ci famille boobu. Ñu ne itam daan na dajale saxaaba yi di waxtaan ak ñoom. Mu ngi daan waxtaan ak ñoom ci kër waa ju ñuy wax Saïd. Foofu la daan waxtaan ak ñoom. Wax na ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi saxaaba yi di gàddaay, wax nañ ne dañu def ñaari groupe: ñii àgg nañu Medina, ñii dañu taxaw Quba di ko fa xaar. Moo tax ñu ne ñi ñëwoon Quba nag di ko fa xaar, nee na ñu ngi wàcc, ñu ngi dal ñoom ci këru waa ju ñuy wax Xubayb. Waaw, la daa bani amrin, la daa bani amrin alxaawina kulla ula fi daari kulthuma najli hidmin alkarami muxaddisan bayta saadin saxbahu alulama daaru alxubayb maxattu lummati alamami. Ñu ne foofu nag ci Quba, wax nanu ne dafa toog ab diir, nee na fa la ko Ali ibnu Abi Talib fekk. Seydina Ali mi nga xam ne gaynde njëloor la, ndax moo di gaynde gaynde yi ci njàmbaar ak xam-xam. Bi mu ñëwee itam ànd naag mbooloo mu bari ci ay jigéen ak ñu doyadi ñoo xamante ni ay jullit leen, waaye nag amuñu woon kàttan, ñi ay jaam let, ñi seen doole bariwul. Mu ne nag moom Seydina Ali karamallahu wajhahu, ginnaaw bi mu joxe ndénkaane yi ba noppi, 3 fan rek la fa def soog a dab si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nanu ne moom Seydina Ali karamallahu wajhahu daf daan dox guddi gi, bëccëg gi mu nelaw ko, làqatu ko, ndax gis na ne yéeféer yi tas nañu ci àll bi, ndax dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wuti pexe ci biti, bu ñu mën a jot, bu ñu mënta jot ci moom itam, képp ku bokk ci moom bu ñu ko jotee rek gaañ ko. Moo taxoon ñu taxaw ci àll bi mel ni ay addukal bi, ku leen romb rek di jullit ñu rey la. Te Seydina Ali bi muy ñëw ànd naag mbooloo mu takku, te ñu bari ñu ma àndal, ñi ay jigéen lañu, ñi taxul te seen dool seen kàttan demewul noonu. Bu ko defee pour mu mën leen rawale nag, guddi gi rek lay dox, su bëccëgee mu nelaw ko. Moom lañu wax ni hunaaka adrakahu laysul usuudi Ali maa diaafi wa bacda al badri lam yaqumi illa thalathata ayaamin wa qad amara alhaadi bi hijratihi taarixa amrihimi. Ñu ne Sidna Ali keroog bi mu agsee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Quba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fóon Sidna Ali, tàpp ko, taf ko ci dënnam. Ngir lan? Ngir ne rek rakk la joo xam ne rakk ju mat rakk la ca pas-pas ba, ca xam-xam ba, ci lépp ak ci njàmbaar ga. Ndax Seydina Ali wax na ne bi mu ñëwee, yonent bi nemmeeku na tànk yi, gis ne tànki baaraam bi Seydina Ali fakkastu na, fakkastalu na ci ba baaraam baa ngay nàcc, waaye yëgu ko. Seydina Ali bi mu gisee baaraam bi nàcc, dafa téye baaraamu tànk bi ne ko: ma anti illa asbuun damiti fi sabilillahi ma laqiiti. Mu ne ko aajewul ngay nàcc, as mbaaraam rekk nga, te itam li la dal ci yoonu Yàlla la la dale. Waaw, kon nag duma ko mettitlu, duma ko jàmbat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu mu am ci moom ak bëgg gu mu ko bëgg ak fu Seydina Ali toll ci moom tax na mu ñaanal ko, daal di tafli ca tànk ya. Wax ne keroog la Seydina Ali Gëj a jàmbat ay tànkam ci metit keroog ba yonent bi raayee tànk bi ñaan ci. Loolu lañ wax ne wa inna asbaahu qad qiila qad damiyat wa qaala ma anti illa asbuun bi dami. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ca Quba 4 fan. Aqaama inda al Quba daalan, def na fa 4 fan. Wax nañu itam ba mu fa defee 4 fan itam tabax na fa jàkk. Tabax na fa jàkk. Jàkk jooju Alquran wax na ci. Yàlla ngi wax ci Alquran ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiih, fiihi rijalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutatahirin. Yàlla ngi wax ci jàkk jooju, wane ne jàkk la ju nga xam ne ci ragal Yàlla lañu ko tabaxe. Waaw, kon képp ku nga xam ne yaa ngi tabax jàkk, sa xel war naa dem ci jàkk ji ñu tabax ca Quba, te yonent bi bi mu koy tabax ci ragal Yàlla la ko tabaxe, muy jàkk ji ñu njëkk a tabax. Mu mel ni jàkk jooju dafay firndeel ne képp kuy tabax jàkk di jullit, ci ragal Yàlla nga ko war a tabaxe, waaye waruloo koo tabaxe ci puukare ak gis leen ma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na Quba 4 fan, tabax na fa jàkk, mu tabax ko ci ragal Yàlla ak dëppale itam xolu jullit ñi. Wax ne ci jàkk jooju la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk jullee julli mbooloo, mu di julli gu fees, mu def ko saxaaba yi. Moom la ñu wax ne aqaama inda al Quba daalan wa assasa ma qad kaana ussisa fi taqwa maa al udami, wa daaka awalu ma salla annabiyu bihi jamaatan alanan maa sahbihi alkarami. Wax ne ci bisu àjjuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la départ. Bi mu déparé nag pour génn Quba jëm Medinatul Munawwara, wax ne ci la ko julli jumaa dab. Mu ngi ko dabee ci benn xur, ci benn famille bu ñuy wax Bani Salim, ci seen xurwa ñu ngi koy wax Ranuuna. Foofu la ko julli juma dabe, ci jàkk ju ndaw joo xamante ni tabax ba mu ngi yëkkatiku kemtalaayu genn wàllu taxawaayu nit ku digg doomu. Ñu ne jàkka jooju nag mu ngi tuddoon Xab, noonu la jàkk ji tuddoon. Wax ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jullee juma, foofu la jiite jullit ña. Wax ne boobu jullit ñi ëpp nañu 100 lañu jëm kaw. Ñu ne ginnaaw bi mu fa jullee juma ba noppi, wax ne nag départ na wuti Medina. Nee na bi mu ñëwee, ñi mu romb ñëpp, nee na ñu ngi koy wax naan ko: alqil asa talqa xayral amni wal udami. Ñu ne ko sànnil sa yet, sa ngànnaayu xare, sànni ko, dëkk bii doo fi xare kenn, ndax say soppe rekk a fi nekk, ñu la bëgg rekk a fi nekk, ñu la gëm rekk a fi nekk. Kon nag sànnil sa yetu xare. Waaw, mada wa qad mada wa man marra minhum qaa'iluuna lahu alqil asa talqa xayral amni wal udami. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu dugg see Madina, dëkk bi di riir ndax seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaam yaak jigéen ñaa ngay way, sang ya itam ñu ngay way naan: talaa albadru alayna min thaniyaati alwadaa'i, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bil amri almutaa'i, ji'ta sharrafta almadina Ñu ne yonent bu baax bi de fenk na, ñëw na ci ñun, jóge ci montagne Thaniya. War nañu sant Yàlla feek ku baaxee ne yonent bi mu ngi taxaw di woote. Ñu naan ko: yow mi nga xam ne Yàlla ñu yebal, Yàlla la yebal ci ñun, indil nga ñu mbir mu ñuy topp. Yow kat yaa ñëw te sag ñëw Medina di ci tedde. Kon nag marhaban yaa xayra daa'i, ñu ngi lay yaatal, yow gën ji aji woote, ñiy woote ñëpp yaa ci gën. Kàddu yooyu la ko waa Medina teeroo. Ñu ne wante ku ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ak yow, ku ne itam bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo ak yow. Mu mel ni ñëpp ngi koy xëccoo, waaye wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bàyyi leen gëléem gi, ci junjëm lay xame fi ma war a dal. Kon bàyyi leen ko, ndax gëléem gi ku ñuy digal la, te lañ ko digal rek lay def, fu mu yës rek foofu laa war a dal. Wax nanu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi nosu gëléem gi. Wax ne bi mu bàyyee nosu gëléem gi, ndax bëggul mukk tànnal boppam am ñu mu naqari, mu tànnaloo Yàlla, daal di bàyyi nag laabu gëléem gi, gëléem gi di womat boppam. Am nañu wax ne sax Sayyidina Jibril moo doon womat gëléem gi, waaye nit ñi gisuñu ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàkkaarloog moom. Moo tax ñu wax ne walam yadal qailan mustanzilihi fa hi mamuratun zaatu iznin sawwimu tasumi. Moo tax yonent bi ne bàyyi leen ko, ndax fa hiya mamuratun, moom ku ñuy digal la, zaatu iznin, ndigal rek lay xaar, sawwimu, boyal leen ko, bàyyi leen ko. Loolu tax yonent bi bàyyi laab gi, gëléem gi di dox ba agsi ci buntu jàkka ji, mu daldi yës. Waan taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc. Nee na gëléem gi bi mu yësee, jékki-jékki rek buuraat jóg. Neneen bi mu buuraatee jóg, nee na dox na wante soriwul sax barab bu mu njëkkoon a yës, soriwu ko. Nee na wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci kaw rek toog, te yewul nos gi. Waaw, moom daal gëléem gi rek la bàyyi. Wax nañ ne gëléem gi dox na tuuti, daal di geestu. Bi mu geestoo nag, dellu si waat na fi mu yësoon, daal di fay yësaat. Wax nañ ne lu jiitu muy yës yëngatu na. Wax nañ ne lu jiitu muy yës yëngatu na, baj baji na tuuti, daal di bëmb, daa di yës nag, daa di teg loos wu ci suuf, tegin bu nga xam ne day wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yës naa nag, mën ngaa wàcc. Te wax nañ ne foofu gëléem gi yës, foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala war a, foofu la war a dëkk. Waaw, foofu gëléem gi yës, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dëkk, fa la këram wala nekk, fa lañu war a itam tabax jàkka ji. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ndànk. Moo tax ñu ne gëléem ga nag dafa mel ni nit la woon ku ñu sol xel. Waaw, moom lañ wax ne min ajli zalika qad arxa dimaama laha xatta tanawaxa baaba almasjidi alxarami walbadru ma xalla anha thumma qad wathabat saarat walam tan awal jaxjaaxu lam yaqumi talafatat xalfaha alqaswaau raajicatan waahan wa waahan laha lilmabraki alqadimi talaxlaxat arzamat qaswaau waadicatan jiraanaha innaha fi lcaqli kashahimi. Waaw, fa innaha fi lcaqli kashahimi. Moo tax ñu ne innaha wér na ni ki gëlëm gi, kashahimi dafa mel ni ku muus fi lcaqli, ndax xel mu ñor. Gëlëm gi daal dafa mujj mel ni nit. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barab boobu nga xamante ni gëléem ga yës na fa, ndeke ñaari jirim a ko moomoon. Ñaari jirim, ñaari jirim yi nag, wax nañu ne barab la woon boo xamante ni fa leen daan weer seen tàndarma ju tooy ji pour mu wow. Ah, fi gëléem gi yës, fi la yonent bi war a tabax jàkka, fi la yonent bi itam war a tabax dëkkuwaayam. Barab bi nag ñaari jirima ko moom. Kon nag mbokk yi, xam naa ne incha Allah ci waxtaan wi di ñëw dinañu leen wax fi waa Medina mu jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi, ndax jot na ci barab bi wala jotu ci, ndax kat barab bi alalu jàmbur la, te ku ne xam na ni lislaam diine jàmm la, du diiney tooñ. Kon nag tabaarakallahu mbokk yi, ci waxtaan wi di ñëw incha Allah ci la ñuy àggalee nag li des ci waxtaan wi. Wàllu pas-pas, te pas-pasu Omar ibnul Xataab seede na ni dundam ak deyam la yemale woon. Mu mel ni Omar ibnul Xataab gàddaay na, wante kenn topp ko, ndax dañu ko ragaloon, ndax doole ji ko Yàlla jox ak fit wi ko Yàlla jox. Wante gaadara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Makka wa huwa aasifun li firaaqi qawmihi bacda an sabara ala adaahum wa jaahada wa kaafaxa sinina tawila, fa gaadarahum dalika annuuru alsaatica walcilmu alwaasic walhimmatu alcaaliya.
والنفس الأبية والروح الطاهرة النقية والشخصية الجذابة المحبوبة والوجه المشرق الدائم البشر والابتسام والخلق العظيم والفم الذي لا ينطق عن الهوى.